Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. Yàlla na ci képp koo xamante ne mi ngi tàmbali ci dara, yenn yoo xamante ne war nañ ko ci xamale. الحد والموضوع ثم الواضع والاسم الاستمداد وحكم الشارع. الحد والموضوع ثم الواضع والاسم الاستمداد وحكم الشارع. حق على طالب علم أن يحيط بفضل ذي العرش وجهها يعلمها قبل الشروع في الطلب لكي يحاط بما طلب. Xam-xam bu ne nit bu koy jàngale war naa xamle dayoo bi, ci lan lay jàngale, ñi ko tëral, xam-xam tur bi ak ci lan la jugee ak nisbaam ak fadilaam. Ci matière bu ne nit ki war na ko cee xam. Lii nag matière xam-xamu tafsir la, loolu mooy tur bi. Mawdu am mooy xam maanaa yi nga xamante ni mi ngi ci téere Yàlla bi tabaraka wa taala. Ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jëlee, ndax lu gën a bëri ci Alquran moo firi, di ci laaj lu lënt ci saxaaba yi mu firi leen ko. Ànd ak ne saxaaba yu bëri duñ daan nangu di firi ci Alquran. Seydina Bakar bis laaj nañ ko benn aaya pour mu tafsir ko, mu ne: أي سماء تقلني وأي أرض تظلني إذا قلت في كتاب الله ما لا أعلم. Ban suuf laay mujj dox, ban asamaan mu may tiim bu mu waxee ci téere Yàlla bi loo xamante ne xaw ma ko. Seydina Omar noonu, wa faakihatan wa abban. Naa wax benn bés ne wa faakihatan wa abban, ne faakihatan de ñu xam nañ ko, abban nag mooy lan? Bés yàgg mu dellu ci woowu ne man sax la laay duggee ci loo xamante ne xaw ma ko. Waaye ànd ak ne lu Yonent bi firiwul rek, Yàlla xamal na ci saxaaba yi ku nekk def ci góorgóorloo. Alquran bu soxla woon firi lépp, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy firi, ñu tënku ci, duñ jugee ci loolu. Waaye comme zalulun du wujuhin, daf koo bàyyi rek mu daw, ku nekk rek Yàlla may ko ci dégg-déggam mu séddoo ko nit ñi. Boo dajale woon ñetti tafsir léegi teg ko, danga gis ne wax yi dafay utee, te lépp am na maanaa, waaye wax buñ nangu rek mën nañ koo jël. Te xam-xam dafa bëri. Fal ilmu du kasratin fi suxufi muntashiru wa anta yaa xillu lan tastakmila suxufa. Xam-xam dafa bëri te dafa tasaaroo ci kayit yi te kenn dajalewul lépp. Kon xam-xamu tafsir, ñun sax tooguñ pour tafsir, waaye dañoo toog pour firi li Baay wax rek, luñ ci xam, donte ne xamuñ lépp. Kon loolu mooy tur bi, te Baay dana ci bëri lu bëri lum ci tudd. Yàlla na ci képp kuy tafsir nag mu xam naxu, ndax dana gis taqdim ak taaxir, diggante mun a xàmmee faayil ak mafuul ak mubtada ak xabar. War naa xam luga, ndax Alquran dafa lugawe, ànd ak ne ku nekk dana ci gis boppam. War naa xam ilmul ishtiqaaq, tasrif, ilmu dalala. War naa xam balaaga, ndax majaaz dana ñëw, donte ne nit ñi sax ne Alquran amul majaaz, waaye ci façon waxin bi. Dégg nga, ak tashbih dana ci am, nga xàmmee ko. Kon xam-xamu balaaga war nga koo dajale ba nga am xam-xamu naasix wal mansuux, nga xam ne aaya bi mi ngi fi wala aaya bi folli nañ ko. Ak xam-xam boo xamante ne xam-xamu mawhiba la, Yàlla moo koy def ci ku ko neex. Te man amila bima alima awrasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Ci buntu boobu, audu billahi min ashaytaani rajim. Waaye mu ne yambagi, Yàlla na, li kulli shaari'in, ci képp koo xamante ne mi ngi xaraf fi fannin, ci fànn, an yaarifa mabadi'ahu, li nga xamante ne moo taxawal xam-xam boobu mu xam ko. Xadduhu mooy mu xam dayoo xam-xam bi, ci lan lañ ko tënk. Wa xaddu hada al fanni, fànn bi ilmun tu'rafu bihi maani kalaamillahi tabaraka wa taala. Xam-xam la boo xamante ne maanaay wax Yàlla yi lañ ciy xamee. Kon loolu mooy njëriñu jàng tafsir. Wasmuhu ilmu tafsir yi, xam-xam bi mi ngi tudd xam-xamu tafsir, mooy firi rek.
Wa tafsir wa tawilu laysa ala maanan waxid. Tafsir ak taawil utee nañ maana. Ma li tax ñu utee mooy at tafsir maanaahu maa yufassiru kalaam Allahi tabaraka wa taala. Buñ ne tafsir mooy lii dafay firi wax Yàlla yi, waaye ci ban côté? Mu ne min jihatil manquli, ci côté boo xamante ne dañ koo toxal. Diw firee na ko nii, jëlee ci diw, jëlee ci diw ba ci yonent bi, wala diw jëlee na ko ci diw, jëlee ko ci diw ba ci benn saxaaba boo xamante ne siiw na, masalan Ibn Abbas wala Mujahid, ñi nga xamante ne am nañ taxawaay bu law ci tafsir. Wa tawilu maa yu'ayyidu ihtimaal al-kalaami li maanan bihi min jihati al-aql. Taawil nag da ngay wax wax joo xamante ne dafay dëgëral wax ji, waaye ci xel rek la tegu. Te xel lii la joxe utee naag manquul. Boo tax mufassir bu nekk war naa dajale maqul, war naa dajale manquul. Manquul bi mooy mën naa delloo wax ji ba taxaw ci benn saxaaba. Maqul bi mooy mën na koo teg ci xel ba borom xel bu nekk dana ko rafetlu ba mun koo nangu. Laa budda min an naqli fi tafsiri. Kenn mënut a tafsir rek teg téere Yàlla bi ne dama koy firee nu ma neex, loolu amut. Ibnu Abdul Wahab tolloo na jamono boo xamante ne ci Saudiya dafa wane woon rek ne ku nekk mun ngaa tafsir alquran ci kem ni nga ko déggee, te alquran te déewul noonu. Kon naql mënu see ñàkk, jëlee ci diw, jëlee ci diw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li anna alquran, ndaxte alquran yaqulu lirrasuli sallallahu alayhi wa sallam, alquran mi ngi wax yonent bi jëlee ci Yàlla, li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, ngir nga leeral nit ñi li nga xamante ne wàccee nañ ko ci ñoom. Fa lihada yu'tamadu fi tafsiri ma fassara bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ngir wax ji moo tax nit ñi war a wéeru ci yonent bi, sukkandiku ci moom ci li nga xamante ne moom la tafsiré. Aaya bu mu tafsir keneen mënu cee wax leneen, ndax moom moo gën a xam lim ciy wax. Waaye lu mu tafsir nag ubbi na buntu, ku nekk mën nga ci am dégg-dégg fekkee mi ngi jub. Fa ida lam yujad naqlun an rasuli sallallahu alayhi wa sallam fa yuqbalu tafsiru bil maqul. Aaya boo xam ne nag amuñ ci benn tafsir boo xamante ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jugee, boobaa nag mën nañ cee nangu ñu jëfandikoo ci xel boo xamante ne dafay dëppoo. Lianna Allah tabaraka wa taala yaqul quranan arabiyan laallakum taqiluuna. Wàcce nañ ko muy téere boo xamante ne ci langue arabe la ngir ngeen xelu. Kon arab yi boo demee ba nga xamante ne gis nga benn baat xamoo ko, lu mooy waral arab yi di dellu ci tafsir yi nga xamante ne dellu ci shi'rul jaahili yi, lu ko arab yi doon firee ñu ñëw firee ko loolu, ndax dafa wàcc ci aaday arab ak ci façon waxinu arab. Te sax wàcc bu mu wàcc ci langue arab moo may arab doole ba tey nii. Luxatu Quraysh bu ñu wax ne moom la wàcc, moo tax luxatu Quraysh mu di nekk saayida ci kaw yeneen luxa yëpp. Bu taxutoon lool arab day mel ni yeneen langue yi ngay dégg rek, waaye comme alquran ci la wàcc te nit ñi jullit bu nekk mën naa jàng alquran, war na koo jàng. Loolu moo waral arab am doole bi mu am nii tey. Hadihi al ayatu, bàyyi mu ne aaya bi atatna may nañu an nataaqala xata nafhama maana kalaam Allahi, may nañu ñu xelu bañ mën a xam li nga xamante ne mooy maanaay waxi Yàlla tabaraka wa taala. Suila laajeef na Aliyin karama Allahu wajhahu, Seydina Ali laaj nañ ko, hal indakum kitaabun xassakum bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahlal bayti, ndax yéen waa ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am téere boo xamante ne yonent bi daf leen koo jagleel walis ñeneen ñu dul yéen ci biir jullit ñi. Qaala laa, mu tontu ne déedéet, illa kitaab Allahi taala aw fahman fihi utiyahu rajulun muslimun. Téere Yàlla rek la ñu bàyyil comme niñ ko bàyyilee ñëpp, waaye ak dégg-dégg boo xamante ni nit mun na koo am, keneen amu ko, te dégg-dégg yooyu moo tax ñuy topp te mufassiruuna yi, du ku nekk la ko Yàlla may. Wa qaala Aliyin karama Allahu wajhahu, ba tey Sayyiduna Ali wax na ne alquranu dalulun zu wujuhin, alquran dafa mel ni lu tarxiis loo xamante lu mun a tarxiisal nit, loo xamante ne dafa am ay façon yi déggin, lu nekk mun nga ko see déggee. Faqbalu wujuhahu, bu ngeen ci am anam boo xamante ne luñ nangu la rek na ngeen ko nangu. Kullu man tamassaka bi shay'in lahu wajhun min alqurani fala yu'taradu alayhi. Képp koo xamante ne dafa jàpp dara te alquran am na ci benn xar kanam boo xamante ne mën nañ ko see jàppee, kooku kenn du ko gaaral ci loolu. Wa tafsir wa tawilu kilahuma la budda an yu'tamada min jihati naqli aw al aqli. Tafsir ak tawil ñoom ñaar ñëpp faaw ñu wéeru ci côté xel, faaw ñu wéeru ci côté tuxal boo xamante ne dafay jëlee ci borom xam-xam yi. Wa qad ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam, solo nañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annahu naha an tafsir alqurani bir ra'yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na nit di tafsir alquran ci gis-gisam rek, ndax da ko war a tafsir ci loo xamante ne dafa tegu ci xam-xam. Moo tax Wax na ne man qaala fi alqurani bi gayri ilmin falyatabawwa maqaadahu min annaari. Ku wax dara ci alquran te tegu ko ci xam-xam, na waaj chaisam ci safara. Laa budda fi tafsir alquran min maarifati kalaami al arab. Ku bëgg a tafsir alquran, faaw mu xam langue arabe yi, ndax ci arab la wàcc. Wa maarifati al ahkaami sharia, faaw mu xam atte sharia yi, ndax alquran atte sharia yu bëri moom la làmboo, donte ne sunna mooy bayaan bi. Wa maarifati al bayaani wal badia, xam-xamu bayaan ak xam-xamu badia ci balaaga munta ñàkk mu xam ko. Wala budda min nuurin fi qalbi mufassiri, ak leer boo xamante ne Yàlla moo koy def ci xolu mufassir bi pour tafsir bi gën a yomb. Hada alkitaabu anzalahu Allahu taala ilayna hudan wa nuuran. Téere bi Yàlla daf koo wàccee ci ñun muy leer bu ñu war a gindi, waaye muy njub boo xamante ne ku ci jàpp rek dina jub. Walaysa ka saa'iri alkutubi almuallafa. Alquran yemewut ak benn téere boo xamante ne dañ koo taalif, ndax yeneen téere yëpp ay jëfi doomi aadama, ay waxi doomi aadama la ak seen i jëf. Wa amal ibni aadama laa yaxlu min hanaatin. Lu doomi aadama def rek da nga si gis benn ayib, bu ko kii gisul tamit kee dana ko gis, waaye alquran kenn mënu ci def ayib ndax waxu Yàlla la. Laysa qaanuunan dunyawiyan jaafan, nekkul loi boo xamante ne dañ koo teg, loi àddina rek boo xamante ne dañ koo teg, déedéet. Walaysa kitaaban tibbiyan, du téere boo xamante ne téere médecine la rek, yu'rafu bihi al amraad wal adwiya, boo xamante ne pour xam garab yi la ak feebar yi, du loolu. Walaysa taarixan bashariyan, nekkul téere boo xamante ne dafa boole taarixu nit ñi, seen histoire di ko def. Tu'rafu bihi al waqaa'i wal ahdaas, di ci xamee yi xewoon démb ak problème yi xewoon, du pour loolu. Walaysa nekkut lu wax joo xamante ne tamit dañ koo war a sigré woo rek, li anna hadihi al fununa kullaha tuqaddiru alquwata al insaniya, taqdiru alquwatu al insaniya an tuallifa mislaha. Ndax façon yi xam-xam yi yëpp mu wax, doomi aadama xelam yegg na ci mun koo def, waaye alquran doomi aadama xelam yeggul ci mun a bind lu mel noonu. Ñi ko jéemoon sax mel ni Musaylamatul Kazzab, nga ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Musaylamatul Kazzab xaawala kawnahu sharikan lahu fi l-amri mahdata mashtuqi. Moom bëggee bokk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne nguur gi ñoo ko bokk ndax moom yonentu la. Ñu ne ko Muhammad mi ngi indi alquran, mu ne moom tamit day indi alquran. Lu mu wax? Inna a'taynaaka tuffaax fa salli li rabbika wartaax inna azabaka la kabshin nattaax. Mu ne loolu kenn xamul lan lay firi. Yaa dufdaaw binta dufdaayin anniqi maa tunqi nisfuki fil maa wa nisfuki fi tiin lal maa tukaddirina wala shaariba tamnain. Wax yooyu yëpp amul benn solo, kenn mënu see jëriñ, arab yi sax jub. Hada alkitaabu alladi jaa bihi hudan wa nuurun waraa hada kullihi, waraa hada kullan. Téere bii nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wàccee muy leer, muy leer di njub, ku jub ci nga jàpp, passé na loolu lépp. Wa jaamian li hada kullan, dajale na lii yëpp, ndax alquran boo ci ñëwee danga gis mu nettali la taarix ay yonent yu passé woon, dana la nettali ay kàccoor yoo xamante ne passé woon nañ, ñàkk topp Yàlla ba alku. Dana la wax loo xamante ne shifaa'un lima fi suduri, dana la wax loo xamante ne boo ko jëfandikoo mun na laa faj, mun na laa may saafara. Dégg nga, yii yëpp mu tudd ko, mi ngi ci biir, waaye du loolu rek moo ko tax a jug. Téere la boo xamante ne jamono la bu nekk la, heure bu nekk la. Daaniya wasfi ayatin lahu zaharat zuhura la xiraa ala alami. Ci alquran kéemaan bu ci nekk nekkul ci beneen téere. Dégg nga, dustuur bu nekk, histoire boo xam ne dañ koo teg, dafay jagoo benn dëkk, taxusu baladan aw biladan, dégg nga, zamanan summa yunsaxu. Lépp loi boo xamante ne dañ ko fee tëral dafay nekk pour benn dëkk wala pour ay dëkk, pour jamono la, waaye bés dina ñëw ñu daal di ko folli. Wa hada dustuur mustamirun. Alquran nag loi la boo xamante ne dañ ko fay teg, dafay mujj dem li kullil ajyaali fi kullil buldaani. Jamono bu nekk buñ jëfandikoo alquran danañ gis ne ànd na ak ñoom. Ay nit yu nekk buñ jëfandikoo alquran, maas bu nekk buñ jëfandikoo alquran danañ gis ne ànd na ak ñoom. Ku nekk bu ci demee dana ci gis lu mu soxla, jël ko ba doyal dem. Bi hada alkitab, dégg nga, bi hada alkitab tamassaka man qablana wa hum rasul sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu fa ataahum allahu tabaraka wa taala ma waadahum. Ci téere bii ñi jiitu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, ci lañ jàppoon ba Yàlla may leen li nga xamante ne deexalante nag ak ñoom. Te képp koo xamante ne texe ak roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la tax a jóg, il faut nga jàpp ci alquran, il faut nga jàpp ci alquran. Baye wax na ko ay yoon ne maa ngi dikru mawlaana al jalili jalaaluhu min as-sadiq al-masduqi ahmadina fi bi yawmi atluhu bi jahrin wa xufiyatin dawaaman wa mithlu al-yawmi fi daaka layluhu. Maa ngi koy jàng guddeeg bëccëg, waaye jàng bi dafa ànd ak xam bi nga xamante ne mi ngi ko siy jëfandikoo lu bëri. Dafa naan alquran jàngal na ma nangam, alquran jàngal na ma nangam. Kon jàpp na ci comme ñeneen ñi nga xamante ne noonu lañ ci jàppoon. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن دينهم الذي ارتضى لهم Wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim amnan ya'budunani laa yushrikuuna bi shay'an wa man kafara ba'da zalika fa ulaa'ika humul faasiquun. Yàlla deel na ñi nga xamante ne gëm nañ ko ci seen xol ci yéen jullit ñi, wa amilu saalihaati, ñi jëf ay jëf yu yow yiw yoo xamante ne Yàlla noonu la ko diglee. La yastaxlifannahum fil ardi, dana leen doon loo suuf si ñi moom ko. Ardi bi nag yu bëri mufassiruun yi def nañ ci xilaaf. Ñii ñu ne suuf bi la, bu dee suuf bi la du neex a dégg ndax tey ñu dul jullit ñi ñoo ëpp doole. Ñii ñu ne ardi foofu noonu bi maanal janna, aljana la leen doon loo. Ba tey neex naa dégg. Kama staxlafa alladina min qablihim, comme ni nga xamante ne noonu la ko doon loo ñi nga xamante ne jiit nañ leen daan def lu baax, gëm Yàlla ci seen xol, di jëfee seen gëm Yàlla yi ci seeni jëmm yi. Wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtadaa lahum, diine bi nga xam ne moom la leen gërëmal dana leen ci jàppandal bañ nekk ci. Ndax wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Diine ci Yàlla l'islam la, ku jël beneen diine bu dul islam Yàlla du ko nangu ci moom. Wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan, gannaaw tiitaange buñ nekkoon delloo na leen yóbbu leen ci kaaraange bu mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon nañ foo xamante ne jullit ñi lépp luñ daan def dañ doon nëbbatu ci daaru Arqam ibn al Arqam. Waaye dem nañ ba nga xamante ne jullit ñi ñëw féetoo doole bi, ragalatuñ kenn, ragalatuñ kenn. Dégg nga, laa yushrikuuna bi shay'an, ma may leen ñi am kaaraange ba mun maa jaamu te duñ ma bokkaale kenn. Waaye nag jaamu Yàlla laaj na xel mu dal. Ku tiit doo mën a jaamu Yàlla. Wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Bunt yi yëpp bu ma leen ko ubbilee nag, képp ku weddi samay xéewal gannaaw loolu, ñu ñooy ñi nga xamante ne dañoo fasiq di mooy Yàlla te duñ ko nëbb. Wa kaana xaqan alayna nasrul muminina, lu yella si ñun Yàlla ñi dimbale ñi nga xamante ne ñooy way gëm ñi. Walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina, teranga ak kawe Yàlla rek la ñeel yenantu bi, ñeel way gëm ñi. Lamma tamassakat al ummatu bil qur'ani, umma bi xeeti yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam bañ jàppee ci alquran, waffa allahu lahum bi hadihi al wu'ud, Yàlla si la daa di matalal li nga xamante ne loolu la dexaal ak ñoom. Faraaw dalika fa malakul bilaada, ñu gis lool daa di moom suuf si. Ndax yoo xamante ne Màkka rek la nekkoon, nekk benn sharzama qalila, mbooloo bu ndaw, ñu dem ba nekk Madina Munawwara, seen dawla bi taxaw, ñu dem ba jullit ñi moom daanaka lu ëpp ci àddina bi. Ba ñuy topp ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ meloon. Waaye bañ demee ba teggi li nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la leen bàyyi woon, ku bàyyi lu la far rek follew. Dégg nga, kunna azza ibadillahi xaatibatan, Omar Hachim wax na loolu, kunna azza ibadillahi xaatibatan, kunna azza alwara lamma ataanaaka, lakinna ummatana ya wayxa ummatina qad dayacu fi zamani dufi masraka, qad ahdaru qiyaman kam sharradu umaman ruxmaaka mimma janahu lyawma ruxmaaka, qad farratat ummati fi diiniha xiqaban, fa kayfa billahi yawma diini nalqaaka. Ba ñuy kawe ñoo gënoon a màgg ci mbindeef yi. Kunna azza alwara lamma ataanaaka, dañ lay topp topp say ndigal, kenn gënuñu fi woon a kawe, kenn gënuñu fi woon a baax. Lakinna ummatana yaa wayxa ummatina qad dayacu fi zamani dufi masraka. Yoon bi ñu rëddal bañ demee ba bàyyi ko rek, Yàlla si la ñuy jëlee ci teranga bi ñuy mayoon. Kon nit mbaax li la ko may, loolu tamit moo koy gàtt.
Dëgg la.
Dégg nga, dégg nga. Aqwa dawlatin fi l-aalam anadaka Rumaan, dawlatu Rome ñoo gënoon a am doole ci dëkk yi nekk ci àddina yëpp. Waaye jullit ñi bañ toppee wax Yonent bi, Yàlla daf leen a kawel ci ñoom. Fal Furs ak waa Perse muy Iran léegi, qaharahum ashaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen mujj not ba nangu seen dëkk yooyu ak li ñuy am doole lépp. Walaysa indahum alatun wala adadun wala udad, amuñu woon ay matériel, amuñu woon alal gu bëri, amuñu woon sax lu ñu doon xadul seen xeex yi. Waaye gëm Yàlla bu nekkee seen xol bi rek la leen Yàlla gañee, la leen Yàlla gañe lay ñëre. Illa suwara min alquran yi, ay suura ci alquran rek la ñu amoon. Moo tax Seydina Omar daan na wax ne ñun du suñ armée yu bëri la ñuy gañee kenn, waaye doole bi ñuy gañee nit ñi mooy li nga xamante ne mooy suñ gëm Yàlla ak topp ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi tereem. Dégg nga, laysa kulluhum yaxfadu alqurana kulla, saxaaba Yonent bi du ñëpp mokkaloon alquran, waaye ñoom ñëpp kenn ku nekk li mu mokkaloon si alquran da koy jëfee, loolu moo tax Yàlla barkeeloon ko. Seydina Omar suratul Baqara rek def na ci lu mat 10 at pour mokkal ko, mokkalu ko, ndax nee na musa mokkal aaya, balaa muy mokkal aaya bu ci soog lu dul aaya boobu jëfee na ko. Kon njëriñu alquran, comme ni ko Ibnul Wardi waxee, wa jamaalul ilmi islaaxul amal, taaru xam-xam daal mooy yéwénal jëf yi. Bal kulluhum yakfihi an takuna indahu suwarun min alqurani, bàyyi mu ne kenn ku nekk si ñoom doyoon na ko rek mu am yenn suura yoo xamante ne mokkal na si alquran, walakin yaamalu biha wa yatamasaku biha, da koy doy ndax mi ngi koy jëfee te mi ngi ciy jàpp jàpp bu dëgër. Tamassak bi adyaali nabii mutaabian madaahibahu wal muhdathatu falala fa tughnika an dusturi kursin wa xaalidina tughnika an joonin yarumu muxaala. Umar ibn Xataab radiyallahu anhu fataxa ruba dunya.
Ñeenteeli xaaji àddina lépp Omar ubbi na ko. Ci lu mu ko ubbee, ci li nekkoon ci xolam rek la ak gëm-gëmam bi mu amoon. Yaa man raa Omaran taksuhu burdatuhu wa zeytu udmun lahu wal kuuxu mawaahu yahtazu Kisra ala kursiyihi faraqan min basihi. Dégg nga, Omar sagaram yi mu daan sol, lekk yi nga xamante ne du lekk yu bëri, Kisra mi ngi fële toog ci chaise am ak nguuram di ko tiim. Wa taxallaba ala jamii duwali, mboolem dëkk yi nga xamante ne ñu ngi fi woon am doole ci jamonoom la leen jullit ñi not. Xata daxala Europa wa xakama fi nnaasi kullan, ba dugg Europe not leen not yu bëri ci ñoom, daal di àtte nit ñëpp ci leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa yaalamu xisaaban, jàngut ay xisaab mathématique yooyu yëpp jàngu ci dara, dégg nga, illa hada alkitab, alquran rek la amoon, te ci alquran la doon jëfee li muy jëflee ba gañe ñi mu gañe. Walamma gafalat al ummatu an hadihi alkitab tasallata alayhim al europiyun, bañ demee ba sàgganee téere Yàlla bi ak li nga xamante ne moom la ñuy digle, Yàlla daal di notloo ñeneen ñi bañ daal di wàcc suñ kaw, mooy européen wa yaajuuja wa maajuuja asharqiyuun, li gaa yi naan waa Chine. Fa taxallabu alayhim fa faqadu izzahum, ñi daal di ñu not, ñu ñàkk suñ teraanga bi nga xamante ne moom la ñu Yàlla deeloon, waaye Yàlla daf ñu ko deel ci dara dara boobu bañ ko bàyyee nag la teraanga bi daal di dem. Nga xamante ne te teraanga boobu ci alquran rek lañ ko fàggoo woon. Wa tariqu rujui ila izzati wal majdi wa tamassuku bi hada alkitab. Bàyyi mu ne yooni dellu ci teraanga ak kawe amul beneen yoon bu dul jàpp ci alquran bi nii, jàpp ci ay ndigalam, bàyyi ci ay tereem, bàyyi ay tereem. Wala yumkinu tamassuka bi hada alkitab liman lam yaarif tafsirahu aw maanaahu. Te kenn mënut a jàpp ci téere bi lu dul ne da ngaa xam li muy firi, xam maanaa yim làmboo. Hada kitabun unzila min as-samaai, téere bi ñu ngi ko wàccee ci boromi asamaan. Anzala Allahu, mi ngi wàccee jugee ci boromi asamaan. Anzala Allahu tabaraka wa taala ala rasulihi bashiran wa nadiran, Yàlla yónnee na ko ci yonentoom, mu nekk téere boo xamante ne day bégle way gëm yi ne leen aljana mooy seen dëkk ëllëg. Inna labraara la fi naimin, di xupp pour ñi nga xamante ne dañoo teggi yoon wi nekk ay kàccoor. Wa innal fujjaara la fi jahimin. Dégg nga, bayyana fihi jamia ma amara bihi ibadahu, Yàlla leeral na ci lépp loo xamante ne da koo digal ay jaamam ak nu mu bëgg ñu mel pour bégloo ko. Wa bayyana fihi jamia ma naha, lépp loo xamante ne dafay waral sàññi Yàlla, dafay waral meram, Yàlla wane na ko ci. Kon ku nekk boo jàngee alxuraan loo ci war a jëlee mooy fépp foo xamante ne Yàlla mi ngi la fay xaar nga nekk fa, fépp foo xamante ne xaaru la fa nga daw ko, bul fa jege. Wa allamahum bima yaiduhum bi wa allamahum bima yaiduhum bihi fi l axirati min saadatin, Yàlla xamal leen ci téere bi li nga xamante ne moom la leen deel pour seen texe ci alaxira. Wa man lam yaarif hada alkitaba, wa man lam yaarif hada alkitaba kayfa yaalamu an yatamassaka bihi? Téere bi ku ko xamut naka lay xamee naka la ko war a jàppee? Laa budda min tafahumi hada alkitab, xam téere bi mënta ñàkk. Fa lihada rasul sallallahu alayhi wa sallam fassara alquran wa asxaabahu, loolu moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi ci lim ci firi, saxaaba mi firi ci lim ci firi, ba tey ji Yàlla di ubbi xeli jullit bu baax mu mun cee firi loo xamante ne ñu ko jiitu woon waxuñ ko. Fassaruhu wal ummatu, dégg nga, fassaruhu ñoom firi nañ ko, asxaabuhu fassaruhu wal ummatu fassaruhu iddata tafasir. Umma bi mooy ummati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeetam firi nañ ko ay tafsir yu bëri, kenn xamul tafsir yi ñaata lañ. Hada alquran nazala fihi waadun fi bidayati nuzulihi, wàcc na ànd ak deel ba muy njëkk a wàcc. Xaqaqa Allahu lana dalika alwaada, waad boobu mooy deel boobu Yàlla dëggalal nañu ko. Taxqiqan yuxamiluna ala quwati raja, dëggal boo xamante ne daf ñuy enu may ñu gën a dëggal suñu yaakaar ci Yàlla. Fi kulli ma waadana bi hada alkitab, lim ci njëkk a deel dëggalal nañu ko pour xam ne leneen lim ñu deel tamit dana ñëw. Wala may ndekki kay bu la diggee añ sa xel war a dal. Nazala fi bidayati alquran la tuxarrik bihi lisanaka li taajala bihi. Ci alquran ba muy njëkk a wàcc, Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul gaawal sa làmmiñ ngir yàkkamti, ndax inna alayna jamaahu, ñun ñoo koy dajale, wa qur'anahu, ñun ñoo koy jàng, fa ida qara'naahu fattabi qur'anahu thumma inna alayna bayaanahu. Kon xam-xamu alquran danañ ko dajale, danañ ko jàng, danañ ko tafsir. Yàlla moo ko deel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn téere balaa alquran buñ dajale comme niñ dajale alquran. Téere bu ñuy mokkal ne alquran amu fi, téere bu ñuy tafsir ne alquran tamit amu fi. Ba tey jii nga gis ñoo xamante ne ñu ngi koy leeral di ci dex seen dégg-dégg yoo xamante ne Yàlla war na leen ko. Hada fi bidayati nuzul alquran, lii bay alquran di njëkk a wàcc la ko Yàlla wàccee. Waada Allahu annahu sayajmau lana alqurana, Yàlla dafa deel ne danañu dajale alquran mu nekk benn téere. Foo dugg léegi gis ko fa. Fa jamaa hada alquran jamaan ma sabaqa lahu nadir, mu dajale ko dajale boo xamante ne mosuñoo dajale téere boo xamante ne mel na ni moom. Téere bu munti nekk munzalun mina samaay, téere ñu wàcce asamaan, amul Benn boo xamante ne dajale nañ ko comme alquran. Aw muallafun fil ardi, wala loo xamante ne dañ koo taalif ci suuf, musuñ koo dajale si alquran. Laa tajidu baytan illaa wa tajidu fihi mushafan jamaa fihi alquran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.